Asalaamaaleykum, siyaar nañ leen, jox nañ leen seen wàccuwaay bu baax a baax. Di ñëw rek di leen indil ay audio yoo xamante si nii mi ngi jóge ci waa kër Khoureychi yi nga xamante si nii mel na ne ñoom dañoo am déception ci moom. Waaye pour ñi nga xam ne dañuy manipuler, mu ñiy bind communiqué ak ñiy jéem a def conférence de presse, yóbbaale wuñ sax seen waa kër. Tim bii mooy tim dañuy gañe bi nga xam ne dañ daan nekk ci ginnaawam, ñu nekk ay jàmbaar yoo xamante si nii sa waay daf leen a jaayoon la président Ousmane Sonko, ñu jënd ko ci moom. Ñooñu nag mën nañ ne ñii un an ñi xeex ak moom, ñii 6 mois ñi xeex ak moom, ñii pendant un mois ñi ngi xeex ak moom, naan ko leeralal leeralal. Léegi nag ba samedi bii jàll, xaw ma samedi ci semaine bii jàll, am na ci bis boo xam ne dafa woote woon benn réunion. Bi mu wootee benn réunion pour leeral, bi mu ñëwee mënu faa wax dara. Dégg naa daal li mu fa doon wax mooy di ñuy jéem a waar nit ña, naan leen Sonko rek la ñuy topp, bàkkaar la. Mais pour ngeen xam ne gars yi dem duñ dara, yóbbuwuñ kenn, ku dem yaa demal sa bopp. Nañu déglu audio yi te ñëwaat incha allahu rabbi. Na ngeen déglu audio yi ba mu jeex tàkk, ngeen xam ne xuu moom xuu kalaate na, xuu indaalewul kenn, yóbbuwul kenn. Nañu déglu audio yi, groupe baa ngay toj tama ngay neex.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Waa tim dañuy gañe, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, kenn ku ci nekk sa tur ak sa sant. Ah, man de jaaxle naa, man ama jaaxle de moo tax ma dugg si te kat maa yee jaaxle nag, ndax jommi amul heure. Xore si waxoo ñu woon lii de, waxoo ñu woon lii. Wax dëgg fa Yàlla, ba ñuy ànd ak yow, Ousmane Sonko moo taxoon ñu ànd ak yow. Te keroog si réunion bi ba nga woote, nit ñi ñëw ñu bari, dañu bëggoon nga leeral fan nga féete, waaye nanguwuloo woon leeral. Waaye waroon nga ñoo leeral rek benn yoon rek, wax ñu foofu nga jëm. Ndax waa jooju ponkal kooku doon xas Ousmane Sonko naan violeur, kooku xamoon naa ne yow fa nga jëm, ndax ñooñ fañ la jëme baaxut. Dugal nañ la ci kàmb nag boo xamante ne billaahi doo ca génn, ndax dinañ la suul, suul lañ lay def. Dañ laa dugal ci kàmb ba pare war laa suul fi mu toll ni te xamoo ci dara. Yow képp ku la ne demal ci Jomaay, kooku nax na la. Waaye xamoon naa ñooñu toogoon foofu noonu yëpp noonu, ñooñu noonu toogoon foofu wër la noonu, nga xam musuma leen fa gis kanam yooyu genre Mortala Cissé googu. Mortala Cissé ñoo bokkoon Pastef UK Worldwide, ci ñi njëkk a bokk groupe ñoo ñun ñii la. Ba may bokk ci Pastef boobu bokk guma Medina, am koy xam. Mortala féetewul fenn, xam naa ko bu baax, féetewul fenn. Groupe yëpp da daan dugg di ruube dong, ruube dong la doon def. Xamoon naa noonu mu waxee nag, may wax ma naan Sonko bi ngeen di wax moom rek la ñuy topp, loolu bàkkaar la ak doon loolu li la. Yow dong ñoo gën a jàng. Mortala Cissé, yow laay waxal, dong ñoo gën a jàng. Man Khady Mané may wax nga xamante nañ bu baax, gënoo maa jàng, gënoo ñoo jàng. Ba ñuy xaali naan ñu Sonko di wax Sonko la ñuy topp, loolu baaxul ak bàkkaar la ak lii la. Yow da nga xam luy bàkkaar, da nga xam luy joxe bàkkaar ak luy joxe. Ñun Sonko la ñuy topp tey ba suba ba gannaaw suba, topp ñu kenn. Sonko la ñu topp. Yow na xuree si bett nga ma de. Ñun en tant que magum jëmm yu toll ni ñun, nga xamante ni suñu 60 ans, suñu 60 ans mat na, ñu lay masifiyel di dal demal fu ne, sonn ci yow bay bëgg a dey, nga ànd ak ñii magum kooñoor yi nga xamante duñ la wax dëgg. Kalaasu Mortala Cissé googu ak kooku toogoon fa borom bopp bu gàtt boobu, xam nga ne ñoon duñ la wax dëgg de, duñ la wax dëgg mukk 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 mukk. Waaye nag demal, loolu yow la concerné, yow la concerné. Dem ci Jomaay. Ñun demuñ ci Jomaay tey, jëmuñ ci Jomaay ëllëg. Bu yeboo nga xam nag ñàkk nga say militant ak say militant yi yëpp nag, kuy ànd ak yow na dem ànd ak yow, ànd ak yow ca Jomaay. Ñun ànduñoo ak yow ci Jomaay tey, ànduñoo ak Jomaay ci yow ëllëg. Ñun ak yow, ñun bi ñuy ànd ak yow, Ousmane Sonko moo taxoon.
Ousmane Sonko du rey ay Joma kii Macky Sall du rey ay doomu jàmm ba pare ngeen ëlbatiku ñu fal Jomaay, Jomaay ñëw ànd ak Macky Sall, ngeen di ànd ak moom di naqaral xolu nit ñi. Yàlla na leen suñu àq dal, Yàlla na leen suñu àq dal. Coono gi ñu daj yëpp pour massifier leen ak di leen utal ay di leen demal ci biir nit ñi di waxtaan fu ñu jaar na diw moo baax, xuray see baax, xuray see baax. Xam nga duñ fa ndax Ousmane Sonko duñ fa jaaraat mukk naan xuray si moo ko mook Jomaay ànd. Jamais au plus grand jamais. Yow ñàkk nga ñu ba faw. Man moom boo ngeen génne ma seen yooyu moom pare naa ci.
Allo, salaam salaam. Tim dañuy gañe. Maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, di nuyu mag ak ndaw, góor ak jigéen. Di ñëwaat rek ci xew-xew bi xew. Xew-xew bi xew ñëpp la métti, ku ne méttiwu la rek doo gor, te gor gu nekk rek xajoo ci gàcce, te boo jibee gàcce da ngay daw. Khoureychi nag bi muy ñëw dafa waxoon ne Sonko lay àndal te Sonko lay jàppale. Loolu moo taxoon ñun jigéen ñi ñu volontaire taxawal ko di ko jàppale te Yàlla rek tax, parce que ñun boo ñu jaayee Ousmane Sonko rek loo ñu ko jaayee dañ koy jëndee, parce que moo ñu jaay projet boo xam ne Afrique àddina wërngal képp ñëpp a ngi koy xaar te ñëpp a ngi ko naw, jox ko bopp, respecté ko, xam palaasam. Kon boo ñëwee ne da ngay jàppale Ousmane Sonko, kon dañ lay téye ngir jëmmi Yàlla, ngir jëmmi Yàlla lañ lay téye. Waaye li nga waxoon ak tey li nga wax ca conférence de presse bi, c'est diamétralement opposé. Am nga droit nag fu la neex dem, yaa moom sa bopp, fu la neex mën ngaa dem, waaye nit da ngay sàmm sa kàddu, te nit da ngay sàmm sa kóllëre ak nit, da ngay sàmm sa kàddu, parce que kàddu dafa am solo. Sa kàddu, nit amul lu dul kàddoom. Buñ na nit wax na waxeet, danaan est-ce que ngor mi ngi woon ci moom? Parce que nit bu ngor ak jom nekkee ci yow, doo wax ba pare nga teggiwaat say wax, weddi sa bopp yow. Waaye boo jàppee ne ñi àndoon ak yow doon la jàppale ngir Ousmane Sonko ñoom nga nax, naxoo leen, sa bopp nga nax, parce que kuy kàcc sa bopp ngay kàccal, mais kàccloo nit ñi. Sonko nag moom fi mu taxoon ba tey moom foofu la taxaw, te ñun topp ñu kenn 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 kenn. Yow Khoureychi Thiam, bu dul yow keneen ku taxaw ne Ousmane lay jàppale ñu topp ko, kooku jëmmi Ousmane moo tax ñu koy topp. Topp ñu ko Yàlla bind, yàgg naa koo wax. Man lépp loo def rek dara du ma bett, parce que man damay sóoraale lu bëri lu ñëwagul. Man ba ma la gisee 6 mois ci ginnaaw ngay def say affaire di taxaw, waxoo dara ci patriotisme yi ni nga doon def, defoo ci dara. Man damay topp ne di ko seetlu, parce que boo ma jaayee Ousmane Sonko man dama lay topp, boo ma gisatul dara ci Ousmane Sonko ci yow damay lay bàyyi, parce que fii kenn moomul kenn. Am nga droit nag topp ku la neex, waaye da nga doon wax naan nañu ànd ci ngor, nañu ànd ci jom. Yow Khoureychi, kon tey boo defee nii nga def, ana sa jom, ana sa ngor? Nit da ngay am ngor, nit da ngay am kóllëre, nit da ngay sàmm sa kàddu. Man sama wax dama ko nëbb de, li may wax ci suuf moom lay wax ci kaw. Benn nit laa ragal muy Yàlla subhanahu wa taala. Du ma am complexe nit, nit du ma foutre complexe ba ma ragal ko, parce que nit du ma ëppale dara. Loo ma mën a jaay moom ëppale ma mooy gor ak jom ak l'islam ak bëgg rasulillahi. Lii la ma nit di jaay mu ëppale ma ko, ma ñee ko, mais du leneen, parce que loo fa am day jeex. Waaye ngor ku ko jaay fekkoo ko woon ci, amul, nekkul woon ci yow, parce que ngor nu mu neexee kenn du ko am di ko jaay.
Salaamaaleykum, na ngeen def? Mbaa yéen a ngi ci jàmm? Lii yéen la bett de, lii bettu ma man bi ma xamee lii day am ëpp na at. Man wax chaque jour ma répété leen ko, ça fait un an de plus. Man xam naa ni suñu leader bi ñu àndal nii ci tim dañuy gañe dem na bu yàgg, tur bee fi desoon. Waaye comme ni ko ki ma fekk ci suuf nii ni mu ko waxee noonu rek la demee. Ku dem yaa yóbbu sa bopp. Lii war na ko doy jàngat, ndax ñu ngi toog ci biir groupe bi doon toog di ko déglu te xamoon nañ fu muy dem bu baax. Ba mu demee ñu ngi fii toog ci groupe bi wan ko ne ànduñoo ak yow tey, ànduñoo ak yow suba. Ku ànd ak Ousmane Sonko la ñu àndal, ku àndal ak Ousmane Sonko ànduñoo ak yow. Ñun kenn duñu jënd, kenn duñu jox xaalis ñuy dem. Ñun poste yëngaluñu, xaalis tiitaluñu. Ñun ngor, ku am ngor gore kooku la ñuy àndal. Ànduñoo kenn ku xamante ni tey leneen ak leneen moo la tax a jóg.
Waaw, waaye Ousmane Sonko moom la Yàlla àndal tey, moom la Yàlla àndal suba ba ginnaaw suba. Liñ gisoon ci moom démb ak barki démb ba topp ko, loolu lañu continuer di gis ci moom ba des ci moom ba ilaayow mi diini. Ku mu neex nag nga dem fu la neex, waaye ku dem sa bopp nga yóbbu. 2027 a ngi ñëw, 2029 a ngi ñëw. Abass Fall mii tax ñuy rey seen bopp ci mairie bi, programme bi du Abass, programme bi keneen la. Te ku yàgg ci politique, xam politique, xam nga ne Abass du programme mu 2027. Programme mu 2027 togg nañ ko ba mu ñor, mu ngi toog di xaar prix rek ñu dóor, loolu la ñuy xaar.